الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
Alhamdu, mboolem xeeti cant yi ñeenti yépp, lil xaq ñeel na Yàlla ma di aji dëggu, almubiin ka di aji bir. Man ka nga xam ne kawnuhu ak nekkam lii ñeel ma yabiin dana bir xalal kitaabi ci téere ba almustabiin ba di aji bir ma jamihan nihami ànd ak mboolem xewal yi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dëgg la sa leer na nàññ. Yàlla mi nga xam ne am gim am maa ngi ko xame ci ñaar yi may bëgg a wax. Alxuraan ci laa xame ne Yàlla dëgg la, ndax lu mel ne alxuraan kenn mënu koo andi te ay kiimaane kese la. Li tax ma xam ne Yàlla am na tamit mooy xéwal yi ñuy gis te kenn mënuñu koo defal ku dul Yàlla. Ñaar yi ci laa xamee ne Yàlla am na, loolu tax ma koy sant.
أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للمنعم.
Ahmadu danaa sant rabbi sama boroom alazim ka aji màgg, hamdan ak cant kasiiran gu bari goo xam ne laa yerim du dagg. Musalliyan mbir ma may aji julli ala karim ci yonente bi du aji tedd koo xam ne xaada wommat na alwara mbindeef yépp lil mun'imi jëme leen ci Yàlla may aji xewale. Mu ne maa ngi sant Yàlla sama boroom mu màgg mi, waaye cant goo xam ne ni amul fu mu yem. Ma booleeg di julli ci yonente bu tedd bi nga xam ne mbindeef yépp moo leen wommat jëme leen ci Yàlla miy joxe xewal.
أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاخيه مزيد مسلما على وحيد بكلكلي وكلمي.
Ashkuru danaa sant zal arshi boroom aras almajid ba di aji tedd, shukran ak cant goo xam ne yu laaqiihi dana dajeeg moom mazid ndolleen. Musalliyan mbir ma may aji sëlmal xalal waxiit ci aji wéet ci ay jikkoom, kalkali ci sama xol, wa kalimi ak samay wax. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi boroom aras, aras bu tedd ba. Aras nag mbindeef la moo xam ne nii moo féete kaw lépp. Aras mooy xaddub waa àjjana, moo gën a kawe ci mbindeef yépp. Lim am ci bopp ak i làmmiñ di sàbbaal suñu boroom kenn xamunum toll. Mu ne boroom aras bu tedd boobu maa ngi koy sant cant goo xam ne nii nag dama bëgg ndol leen topp ca, ndax suñu boroom kat moo warlul ne képp ku sant ma dolli la. Kon nag maa ngi koy sant sant goo xam ne nii dama caa yaakaar ndol leen. Ma booleeg di sëlmal ci yonante bi nga xam ne ku wéet la ci ay jikkoom, ay jikkoom kenn fekk ko ci. Nu may sëlmale ci moom, nan laay sante ci sama xol ak sama làmmiñ.
شكرت إذ قدني بخدمة الماهدني ذا خدمة في العلن له وفك ولمي.
Chakartuhu sant naa ko moom sama boroom is ba nga xamee ne xasani jagleel na ma bi xidmatil maahi ci liggéeyal yonante bi di aji far ji kéefër, asani ka di aji yëkkati ko daraja. Asaniyu asani yi la, waaye waawee tax mu ne asani yi génne sàdda gi. Za xidmatin may boroomu liggéeyal fil alani ci lu feeñ loxoo ñeel ko, fakkata mbir moom xobbi na wala mi sama jéng. Maa ngi sant Yàlla. Lu tax ma koy sant? Ndax jamaa dama jagleel may xaadimu rasul, ma koy liggéeyal ci lu feeñ te la ma jéng di sama jéng dindi na ko ba mu set wicc.
له خطاب داعيا بما يحب ماضيا وخاد لي أغراضيا زادا لدار الكرم.
Loxoo ñeel na ko xitaabi sama wàqante moom suñ boroom daax yéen may aji ñaan, waaye nag maa di yéen may aji wéy bi maa ca la nga xam yuhibbu dana ko bëgg. Waxaadate wommat na lii ñeel ma agradiya samay xememteef zaadan mu di yóbbal li daaril karami ñeel këru tedd nga ja. Suñ boroom daal moom laay waxal, di ko ñaan nag, di aw ci lim bëgg. Bi ma defee lii nag, lépp li ma xeemeem wommatal na ma ko. Waaye nag loolu lépp nag ma cay jël lu ma yóbbaloo ba àjjana, ndax moom àdduna kërug yóbbuloo rek ko jàppe. Loolu tax mu naan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Dafa am ñoo xam ne nii dañoo échegoon ci àdduna, ñu bàyyi ko lépp teg na le ba loolu day mujj sax saytaane jaaraat ci. Waaye nag moom bayul àdduna lépp, da caa jël dara loo xam ne da koy yóbbaloo jëm àllaaxira.